إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, illallah, Yàlla, la ilaha illallah, Buur Yàlla, la ilaha illallah, Yàlla, la ilaha illallah, Buur Yàlla, la ilaha illallah, Yàlla, la ilaha illallah, Buur Yàlla, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Yàlla, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, illallah, Yàlla, la ilaha illallah, Yàlla, la ilaha illallah, la ilaha illallah, illallah, Yàlla, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, illallah, Yàlla, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Buur Yàlla, la ilaha illallah, la ilaha illallah, illallah, Yàlla, la ilaha illallah, Buur Yàlla, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Suñu borom taggeewu ko dara lu dul li nga xamante ne moom mooy jikko. Wa innaka la ala xuluqin azim. Kon dafa mel ni Sénégal su ma yeboo ni ñëpp a ngi màggal guddi yonent bi, xataa ñi nga xamante ni sax daan nañu wax ba léegi sax ñu koy wax naan màggal guddi yonent bi bidaa la, ñoom am na ci ak yeddaange goo xamante ni mel na ni tegu na seen kaw ba sax soreetuñ ci. Ndax bu fekkee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa juddu, te ba mu juddoo bisu altine la, altine bu jot ñu gis mu soppi melokaan, maanaam mu woor, yokk ay xeetu ibaadaatam. Ñu laaj ko lii loo si jublu, mu ne zaakal yawmu wulidtu fiihi, bés bii de ci laa juddoo. Kon borom xam-xam yépp dañu dajaloo ne ak saayakun moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo njëkk màggal bésu juddoom. Man may faral di wax ne waxuma la sax daje gi ñuy dajaloo, kenn ku ci nekk am yéene bu sell ñëw ak sa alal, ndax bu ma nee alal kenn ku ci nekk am na foo bàyyeekoo te amaana jaayante nga ba yegg si fa bërëb, moo xam nga jóge fi dem dëkk ak dëkk wala nga jóge fi dem gox ba gox, kon am na loo jaayante. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam li ko seen tubaab di tagg ci xaside yi, di ko tagg ci xaside yi, di ko tagg ci xaside yi, saa su nekk rek daf ciy toftal la nga xamante ni mooy tagg saxaabam yi, mooy ñamu àndaloon, ndax ñooñu ñoo mën a feeñal dëggi-dëggi meññeef ku yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Moo tax am na beneen xasida bu mu koy tagg ci muxadimaat ba mu naan la ayaa xaadimal muxtaar laa tansa sahbahum fa man yansahum fal madhu mad'un muqatta'u. Booy tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam te taggoo saxaaba yi sax, sa tagg boobu du mat. Kon képp koo xamante ni jullit nga, war nga mën a am Lenn loo royee yonent bi ci jikko, te mooy mbaax, mooy tabe, mooy mel noo xamante ni ak saayakoon dafay defar société, ndax daral fasaada fil bahri wal bahri bi maa kasabat aydi naas. Suuf si yàqu gi mu yàqu du dara lu dul nit ñi. Kon nit ñooñu ñoo war a sellal seen jikko, sellal seen jëf, sellal seen melokaan, te loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon na gi sëkk ci jàngale. Kon xam naa ni ñun dañ doon ubbi rek.
Illallah, borom daaru, la ilaha illallah, la ilaha illallah, borom daaru, la ilaha illallah, la ilaha illallah, ya Rab, borom daaru, la ilaha illallah, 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 ya Rab, Cheikh Moussa, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر.